Internaute Thiam Pro TV, nuyu leen, ziar leen bu baax, am mbégte ak contentement teew fi tey ci seen émission Sama Profil. Comme ni ma leen ko waxee woon ci bande annonce bi, nee naa leen à chaque fois suñu fi invité wul comédien, dinañ fi invité chanteur mbaa ñu dalal fi danseur. Tey nag ñu ngi fii Pikine, dalal fi doomu Pikine, te ku ne Pikine ne ndaanaan, ba tax na dina leen wan léegi ndaanaanam, ndax dama koy bàyyi mu dugg ak ñun léegi ci ambiance, dugg ak ñun ci ngewel laataa ma koo nuyu. Su baaxee.
Ne leen Cheikh Naar, Cheikh Naar, way wi Tayif la jëm. Allo, allo. Yaa Cheikh, yaa Cheikh, way wi Tayif la jëm. Mu yéen tàccu leen lii, fekke leen lii, na loxo yi daje. Yaa Cheikh, yaa Cheikh, way wi Tayif la jëm. Xoolal njaga mi ci njum, Maxtaar mi ci kokki, ma samba gàdd ndaag ndaag ak Marema xare penda buyo aminta yàlla. Mu yéen yaa Cheikh, yaa Cheikh, way wi Tayif la jëm. Yaa Cheikh, yaa Cheikh, way wi Tayif la jëm. Xoolal Serigne Mbacke soxna loo doomi taaw sëtub taaw, Serigne Mbacke soxna looy taaw, Serigne Cheikh ay baayam, Serigne Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke baayam, Mamadou Moustapha Mbacke soxna Aminata Lo yaayam, gànkal ko ca Touba ne woon ko daw ñaaw. Wax leen sira xuja kumba, gaydel xuja kumba, yëli xuja kumba. Ey dellu Tayif sa kër maam, e may dellu Tayif sa kër maam, e may dellu Tayif sa kër maam. Yëral Serigne Mbacke soxna loo gisal mooy borom Tayif, kenn demul ba ko. Jumaa jaa nga Tayif, fas waa nga Tayif, taliba nga Tayif, jumaa jaa nga Tayif, lu baax jugul Tayif, Sëñ Mbàkke borom Tayif. Way dellu Tayif sa kër maam, way dellu Tayif. Xoolal Chérif Abdourahmane Fall, Baye Fall la. Baye Fall la. Chérif Abdourahmane Fall. Soxna Ami Sugu yaayam. Soxna Ami Sugu, soxna Mariama yaayam. Way soxna Fatou la Mbàkke la Serigne Bamba jële woon gànnaar, dénk ko soxna Aminata Sugu, dénk ko soxna Mariama Kunta yaayu Serigne Fallou. Ba mu demee ba mata dugg néeg, mu dénk ko ak din sa maam Serif la mu am ci. Xoolal Serif Abdourahmane Fall, ma nga Tuuba yi nelaw, Baye Fall la, Baye Mourtala Fall, kenn demul ba ko, Baye Jili Fall, kenn demul ba ko, Baye Saliou Fall, wuy wa deelu la. Mooy bàyyi Serigne Abdou Aziz mi toog xalaaf ak baayam Serigne Abdou Aziz, Serigne Babacar Sey sa maam, bëkk rek dara maan aram loo kumba caam mbay pendak sidi pendak.
Sëriñ Fallu Fall. Maami Serif Murtala. Kon ne leen si jaajatun si jaaja, si jaajatun si jaaja, waaye si jaajatun si jaaja. Xolal mbir feeñ na Tuuba, ana ku ko feeñal? Seera Fall Lamp Babul Muridina, maam Seera Fall.
Mu ngi noonu, moo ko internet yi ñoo ko gisandoo. Yaakaar naa ni gis ngeen daanaan gi ma leen ci doon wax ci moom. Waaye bu ñu jugee foofu rek, Cheikh Nar, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog suñu ay internet yu ñuy seetaan.
Waaw, di wax salaamaaleykum ami ak téléspectateurs yi nga xamante ni yéenay seetaan chaîne bi nga xamante ni moo di Thiam Pro. Waaw, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax.
Bu ñu jugee ci nuyoo bi, Cheikh Nar, mu bëgg nga ñëwaat tuuti ci sa parcours. Cheikh Nar mooy kan, fan la dooree?
Waaw, Cheikh Nar Fall nag mi ngi nii, doomu Pikine la ak doomu Colobane Signy. Ci fecc laa dooree ba tey jii.
Ci fecc bi, ba nga dooree fecc, ci kan nga nekkoon mu lay tette ci fecc bi?
Waaw, ci fecc nag maa ngi démarré ci ki nga xamante ni moo di Oumou Sow, ci moom laa njëkk a démarré fecc. Jàll naa tamit ci bale bi nga xamante ni mooy bale Seynabou Diop bu Touré Kunda. Jàll naa ci bale bi nga xamante ni moo di bale ki nga xamante ni moo di Jonkunda ak Pape Moussa Sonko tamit Wato Sita, jaar naa ci ñoom.
Ci Oumou Sow mi nga dooree sax fa laa bëgg ñu taxaw fa, nga expliquer tuuti ci sa diggante ak Oumou Sow.
Waaw, sama diggante ak Oumou Sow, Oumou Sow nekkul ne fecc moomu boole ak moom, c'est une maman. Waaw, moom yaay la ci biir yaay, ndax dama koy wax à chaque fois, dama naan leen kooku moom kenn la ci man, ndax taxaw na ma taxawaayu yaay, taxaw na ma taxawaayu baay. Oumou Sow daal dama koy ñaanal gudd fan, ndax mënu ma sori ci moom, ndax su ma waxee ci moom lu tuuti rek sama bët yi day sotteeku, ndax moom vraiment waaw dafa sori ci man.
D'accord, nga ñëw ak ñun sànq ci ambiance bu am solo, ñu gis nga wëy ci Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci seen relation yéen ñaar?
Naar bàyyi Jili Fall, kooku moom laa dénk sama bopp, muy koo xamante ni nii kenn la ci man, di sama sëriñ, di sama papa, di sama xarit. Te it bi muy génn àddina woolu na ma ba ma ñëw bisu àjjuma, ñu waxtaan biir labo, waxtaan bu yàgg sax. Mu ne ma damay dem Poroxaan, waaye bu alxamesee na ngi fi ñëw. Ba demoo fenn? Ma ne ko déedéet, ma ne ko alxames dinaa fi ñëw. Ndekete alxames boobu noonu mooy bisu dëjëm. Waaw, lii moom naar bi dund na ko ak man, maanaam kon boole woon na ma ci boppam.
Lan nga dund ak moom loo xamante ne ni moo la gën a marqué, loo xam ne doo ko mës a fàtte ci sa diggante ak moom?
Waaw, bis bi muy njëkk a yëkkati téléphone am di ma woo appel, tombé woon ak juste maa ngi woon toog ci suñu kër, tombeek may togg soom bi pour lekk, ndax xam nga man moom lu yooyu laa bëgg. Ndeysaan ma jékki-jékki rek mu woo ma. Bi ma woowee ne ma mën la Chérif Abdourahmane, sama téléphone bi ci biir cin bi la wadd. Tey biñ may yóbbu këram, man damaa jékki-jékki rek yeewoo biir këram. Kon kooku sori woon na trop.
Ñu gis nañ loolu, ndaxte yaa ngi nii bi ngay wax ci moom sax mënoo cee sori. Waaye ñu bëgg ñu ñëwaat li tuuti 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 ci sa single bi nga génnee bu yàggul dara, muy Saalum. Lan moo la inspiré ci single boobu?
Waaw, xanaa nekk doomu Saalum Saalum rek. Ma nekk doomu Saalum Saalum, ndax tey nu ma mel rek Saalum ñoo ma ko def, ndax fa laa débuté sama carrière, fa laa njëkk a jëlee trophée ci fecc. Waaw, kon donc fa lañ ma yaree, fa lañ defee ci man baax, fa lañ defee ci man am kersa, fa lañ defee ci man am ngor, fa lañ defee ci man nu nit ku baax di mel. Waaw, foofu lañ ko defee ci man. Sama maam Aram Jaxate, di ko ñaanal yàlla na yàlla suñu borom bi xare ko aljana ak mboolem bépp jullit ñam fa fekk ak ñoo ko fa fekk.
Waaye ñu ñëwaat tuuti ci sa relation ak yeneen artistes yi, ndax yow am nga ay relation ak yeneen artistes yi nga xam ne nii teg nañ tànk instant bi en ce moment ci art bi, plus particulièrement ñi nga xam ne ñu ngi Pikine?
Waaw, ñi nga xamante ni ñi ngi Pikine, jàmm laa séq ak ñoom nag. Ah, ku ci mel ni Samba Diarra Mbaye sama rak, Bagaay sama mag, ak ki nga xamante ni moo di Jibi Gueye, kooku sama seex la. Actuellement dafa nekk Njaareem, mais bu nekkul woon Njaareem yi xam naa ne mi ngi sama wet. Kooku man ak moom lundi ak mardi la, bis doxul suñu diggante. Man ak moom li ñu dund dafa bari.
Gis naa loolu.
Am nañu
nga ñëwaat tuuti ci sa relation ak Jibi Gueye aussi.
Waaw, Jibi Gueye moom yaakaar naa ni koo dëkkal 2 at ci benn néeg, nga xamante ni bu may xëy di génn moom moo may jox paas.
Su may liggéey di moom day daf may sant di ma gërëm, waaye man maa ko ameel njukkal, ndax ba muy def ci man booba yi xewul. Tey bëri na ci loo xamante ni mi ngi ci man, Jibi Gueye la, Jibi Gueye la. Ak nag sama rakk ji Gueye Njambeeg Mar Xaasima Seyna bu fara ca gi ca wànn Séeri Alaaji Medoune Diouf mu baax mi Jami Gueye, kooku sama jigéen la, sama rakk la, sama xarit la. Yee ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, sëyam bi nga xamante ni mi ngi koy sëy ak Alaaji Medoune, Yàlla na ci Yàlla suñu borom bi wasal barke, mu am ci njaboot gu barkeel, barke Seexul Xadim.
Waaye ñu gis ni que yow, comme ni nga ko waxee ci début bi, fecc nga commencé woon. Lan moo la dugal ci taasu bi?
Waaw, xam nga artiste moom da nga war a polyvalent. Ci côté bu ñu la fëgg rek man war nga ci mën a wuyu. Waaye nag damay jàng rek, lépp ñii la, ndax nee la peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya, te nu mu mel rek ñii la. Ndax man ak ñoom dañuy déggante tout le temps, dañuy ñëw sama kër di ma woon na ma Cheikh Naar del waxee fii, dee ko teg fii, fii la, fii la nekk. Des fois dañuy wax ba xol yi dañuy jóg, mais damay xam ne ñoom ni ñu def ak man nii dañ ma yéene, ndax ku la yéenewul du la jaral loolu. Dañuy déplacé wu di ñëw ci man te sama ñaar dërëm du dem ci ñoom. Kon loolu nit ku gore rek moo ko mën. Ñii ay gor lañu, ku leen jàpp jàpp gor, ku leen bàyyi bàyyi gor.
Ñoom sax foog nga présenté ñu.
Voilà.
Kenn par kenn.
Waaw, kii nag moom mooy
Non, ku ci présenté wu ku nekk dafay présenté waale li mu yor.
Ak instrument am. Aca boobu, aca zo a ngi nii. Aca Badara ñëwal. Dégg nga loolu. Aca mais. Waaw waaw. Morom njaareem. Ay sama yegg. Mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu.
Waaw, ñu ngi noonu. Soo daaneelee foofu, dama bëgg nga ñu ñëw tuuti ci mobilisation bi, parce que lii nii yombul. Lan mooy sa secret yow ak sa waa koñ?
Waaw, koñ bi nag jàmm, ndax gis nga leen depuis ma leen wax bis bi, ñoom ñëpp gis nga amuñu benn jot, dañoo dem xotti ci seen yére ñëw nuróole. Kon loolu jàmm la. Nga xamante ne lu ñu xewle ci koñ bi rek man mii la ñuy woo. Mooy li ma la wax, dama ne la aar bi géej la, kenn ku ci nekk mën nga cee jël sa wàll ci nar bi te du dere mu des fi. Ndax nag kenn ku ci nekk rek am nga ki la saf. Kii toog ci sama wet am na ñoo xamante ne moom kii rek moo leen di daaneel, kële noonu, kële noonu. Am na ñoo xamante ne nag Cheikh Naar mu xeebu du mu moom la ñu bëgg. Loolu Yàlla suñu borom bi def. Waaw, koñ bi ni mu mel te ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla man mii maa leen di bégal. Waaw, loolu la.
D'accord, instant bi lan lañ mën a xaar ci Cheikh Naar, projet yi maanaam?
Waaw, actuellement nii def nañu single bi. Actuellement single bi ñu ngi ci lancé bi. Fi mu toll nii ñu ngi préparé li nga xamante ne moo di suñu clip. Bu ñu jógee ci clip bi nag le 25 décembre incha allah ñi ngi jëm foofu nga xamante ni moo di Colobane Saloum pour sargal Saloum Saloum yi. Grand Nuit di Signy di ci sargal le directeur monsieur Ndiaye Baye Modou Ndiaye ak ki nga xamante ne nag moo di le docteur Mballo Niass.
Boo jógee ci loolu lan lañ mën a xaaraat ci Cheikh Naar?
Bu ñu jógee ci loolu, waaw, projet yi mi ngi ci kanam, ndax am na yu bees yoo xamante ne dañ ko war a génne te ñi ngi ciy liggéey incha allah ci kàttanu Yàlla.
Cheikh Naar, waxtaan bi neexoon na trop, mais xam naa foofu lañ koy jaay tëjaale, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xanaa di gërëm ak di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog nii, ñi nga gis nii ñu toog nii, sama jabaru nijaay lañu.
Donc damay commencer ci tête bi que li nga xamante ne moo di Fat Seck, nga xamante ne moom moo jiitu ci kër gi. Ah, Séri Aline Sibi, yaayu Lamine, ah, yaayu bébé As, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ndax moom yaay la. Ah, ci sama yumpaañkat yi topp ci, ah, Séri Cheikh Dieye, Dieye Massamba ak Biram Ndeela mi ci làmbay, kooku sama nijaay la. Sama yumpaañ rakki nga xamante ne moom mooy sama jabaru nijaay Ablaye Ndiaye, moom it nit ku baax, yaay Mouhamed, waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Sama yumpaañ Nday Sow moom it toog nii, Séri Alsane Diouf, yaay Serigne Babacar mi ñu duppee sëñ Babacar, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye nag yaayu Serigne Saliou Soxna Jaara, Séri Basirou Ñang Caat, Yàlla na sa jàmm yàgg, barke Serigne Bamba. Di gërëm nag sama maam ji nga xamante ne moom laa dëkkal, Sibi Maram Ndiaye, ndey démb jéeni waa Beeñ, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak famille bi ñëpp. Sama maam Anta Sibi, sama yaay yaa ngi nee toog, ku ci mel ni sama yaay Diba Gueye, sama yaay Nooro, sama yaay Sali Ndiaye, sama yaay Manitou Diop. Vraiment waaw, maa ngi sant daal ak di gërëm mbokk yi ñëpp, bàyyuma kenn.
Di leen jox dig daje, rendez-vous beneen mardi incha allah.
Léegi ñu dem aawa.
Seex Naar, Seex Naar, yow dangay gore. Seex Naar, yow dangay gore. Faaw ñu way la, way la, way la, way la, way la, wane la. Seex Naar, yaa gore lool, bëgg géwél yi ànd ak ñoom, mbokkum ndeyum ci biir gay, xanaa du borom ginnaaw raay. Te waay ku bëgg Sëriñ Seex Tijaan, sa loxo ca kaw. Oh, sa loxo yi daje. Loxo ca kaw. Ñu bëgg bàyyi Sëriñ Moustapha Sy, seen loxo ca kaw. Eh, Seex Naar, Seex Naar, danga gore. Bilaay walaay, yaa leen mën. Seex, yaa leen mën. Ndey yi duñu benn, te bàyyi yemul, yaa leen mën. Seex Naar, waaw. Seex, xanaa xamoo ne bëre mbër ku ne xam nga kër la mën, da ko dul nangu. Lambi gaynde lu ca mbote wuti bañ di ko bërëm. Ngénteel bukki gaynde di ca bàjjen lu ca mbote wuti. Lambi mu seex ginnaaw du ca baax ba. Seex Naar, Seex Naar, yow da nga gore. Ku bëgg Sëriñ Babacar Sy sa loxo. Seex, Sëriñ Mansour, Sëriñ Mansour, suuf si, asamaan si, yaay sotti si, def si, ngóor si, xoolal soxna si, sëñ Mansour si pharmacie, ku feebar mu faj la ci. Kan moo njëkk a yóbbu Sénégal coupe du monde 2002? Xanaa du Bruno Metsu? Yàlla ko Yàlla yërëm. Kan moo fi dàq football? Xanaa du Messi? Kan moo fi dàq basket? Góor gi si Maliki naasi
Ilay naasi naasi naasi.
min sari bilaay Seex Naar, Seex Naar, yow da nga gore. Taalibe Seex yi, taalibe Seex yi, yéen a bëgg Seex mi. Taalibe Seex yi, yéen a bëgg Seex mi. Taalibe Seex yi,
Du leen fecc yéen.
taalibe Seex mi, waay.
Mu yéen ne leen coow li, coow li aawo, way riir mi, riir mi aawo. E coow li, coow li aawo, way riir mi, riir mi aawo. Xoolal aawo bi ngay dugg ci biir kër gi kenn ñemewu fi, nga sëye fi sa jom, sëye fi sa barke, sëye fi sa alal, nga bëgg sa jëkkër, bëgg ay bokkam te jàppale ko. Yow sonn muñ tàyyi muñ, bëgg a dee muñ, ku muñ muñ. Yow sonn daw tàyyi daw, bëgg a dee daw, ku daw ñaaw. Xoolal na loxo yi daje, ku sa yaay di aawo tàccul sa loxo, kuy doomi aawo yëkkatil sa loxo. Xoolal Fat Seck, yaay séeré Aline, déggal bàyyi bébé askat, Tey laa lay teral, tey laa lay teral ba mu neex ma te dara du yëngu. Mu yéen yaayi Serigne Babacar Ka tey wëndeelu nga. Ndey Sow torodo jaayul ngor, wurus lay bënnoo, ngalam lay wàllee, boo ci jéngu dootul dem. Xoolal Siri Alsaan Diouf, yaayi Babacar, tey laa lay teral, na loxo yi daje. Yaayu Serigne Saliou, déggal Siri Bas Jaat, yaayu Serigne Saliou, Siri Bas Jaat, yow la ñu dippee yaayu Xaadim, tey laa lay woyal. Déggal Siri Ndey Loora Gueye, tey laa lay teral. Xoolal ne leen sëy dafa métti, suñ ko waxee dafa métti, suñ ko waxul dafa métti, bi lay sëy moo métti. Damay waxtaan taa sooguma, damay waxtaan taa sooguma. Xoolal da ngay sëy si kër, nga yor sa jëkkër, mu bëgg la lool, nga bëgg ko lool. Des fois kër gi neex mu jox la 2000, des fois kër gi metti mu jox la 200, nga dëbb dëbbal toggu ñëw taaj caat bi tax loxoom dem ca ndeyam, wax leen ak kii baa ma wax ak moom, nga daw dem sa yaay mu ne la dellul te muñ. Gisal jéeg buy sëy yor fitu gayndeem bàyyi ko mu toog, ni yàgg fa ni daaw sax fa ni ceeboo kenn du ko gërëm, su bisam ñëwee bu mu mere kenn jëfama ko wallu. Mami Njaay Siri Fallu Galas, jom ku ko amul doo sëy, jom rek. Ayda Diop Siri Papa Ndour, Ayda Diop Siri Papa Ndour, yaayi Mouhamed Siri Papa Ndour, jéeg baa ngi nii, yaayi Papa Ndour, jéeg baa ngi nii, Siri Papa Ndour, jéeg baa ngi nii, Siri Papa Ndour. Ndey Gueye wax leen Ndey Gueye, wax leen Ndey Gueye, wax leen Ndey Gueye. Xoolal Siri Jibi Saw, wax leen Ndey Gueye. Faatoy sa yaay, Fajjaañ sa yaay, Antaay sa yaay, Fandeng sa yaay, Njéemey sa maam, kenn demul bala. Ndey Sarr déglu ma fii ma wax ko ñaari baat. Ndey Sarr déglu ma fii ma wax la ñaari baat. Xoolal Ndey Xadi si bay sa yaay, kenn demul bala. Sa yaay ngay nelaw. Sidi Maram Njaay ndey démba jéeni waa beeñ kumpaañ ci beeñ amul nag ca beeñ te ku jaay naga mu jënd. Yaay mama ba, yaayi Adama, ku sa yaay mënoon yaayam, ku sa baay mënoon baayam. Xoolal sàkkal sarax wëndeel ci sa bopp, sa yaay ya liggéey lii ne affaire bi ndey ci la. Mu yéen xam ngeen ndere baaba, mu yéen xam ngeen ndere baaba. Na loxo yi daje, na loxo yi daje, na loxo yi daje, na loxo yi daje, na loxo yi daje. Mu yéen xam ngeen ndere baaba.
Baaba na loxo yi daje, na loxo yi daje, nderee ngi ñëw, na loxo yi daje, nderee ngi ñëw. Bu ngeen xam ngeen ndere baaba, yéen xam ngeen ndere baaba yaayi moor, yéen xam ngeen ndere baaba yaayi daba sëy. Kon ne leen ndere baaba, baaba ndere, ndere baaba. Na loxo yi daje, arjaxen gàlle maalaw, arjaxen gàlle maalaw. Jóg leen yëngu, jóg leen yëngu, jóg leen yëngu, jóg leen yëngu. Arjaxen gàlle maalaw, arjaxen gàlle maalaw, arjaxen gàlle maalaw. Doxal ndere ñëwal. Arjaxen gàlle maalaw, e arjaxen gàlle maalaw, arjaxen.